السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki internet bi, yéen ñi nga xam ni yéenay safoo seen site Tacko TV, rawati seen émission Dars bi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi mu mboolem jéggal. Di wax ni tey nag seen émission Dars bi dafa jaar ci beneen côté, indi loo nga xam ne xam naa miinu guñ ko ci woon, waaye nag luy xew di njàmbat dafa am loo xam ne moom moo xew, te li xew moom moo war a xew, te ci xewit moom la ñu war a waxtaanee, mooy Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, borom la 14 septembre. Moom moo moom bis bi. Moo tax tey plateau bi plateau la. Boo xoolee ni nga xam ni plateau bi noonu la yàngee, nga xam ni am na ko xewle. Ki xewle nag mooy Maam Dabakh, mooy ki nga xam ni gars yi wax nañ ni bi mu faatoo suuluñu ko ci biir suuf si, dañ ci biir li nga xam ne mooy xol yi. Te mooy ki nga xam ni it bokk na ci ñi nga xam ni danañ dugg ci biir bayit ba ñuy wax ne qad maata qawmun wa ma maatat karaamatuhum wa aasa qawmun wa hum fi nnaasi amwaat. Am na ñuy dund ci kaw suuf te ñoom ñi ci biir bàmmeel ya solo yowul, wala ñi ci biir bàmmeel ya tànn leen. Waaye am na ñoo xam ne bañ leen robeeg léegi yàgg na, waaye nag ba léegi ñu ngi ci biir suuf si dox li nga xam ne moom mooy mission bi. Ñoom nag Alaaji Abdou Aziz da cee bokk. Moom nag tey moom lañ jagleel plateau bi. Ñu am ci ay gan yu tedd yu màgg yoo nga xam ni ku nekk gis na seen doxalin ci biir dëkk bi ci lépp. Ku ne xam na ni ñu ngi tàggkat yonent bi ci seen biir lañ bokk, te ñu ngi ci def lu am solo. Loolu ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan, di leen seetaan ci télé yeeg yëpp. Ñooñ nag tey ñoom lañ bokkal plateau bi, ñii suñu mbokk yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Bousra, nekk ñu tedd. Ku ni Bousra ni xam-xam, ku ni Bousra ni firi, ku ni Bousra ni téere yi, ku ni Bousra ni gàmm. Ñooñ nag ñoom lañ dalal plateau bi. Kon du ci solo, dañ leen di bàyyi ñoom rek, xëy na ñoom ñu indi seen nuyoo bopp wala ñu fay ñu nuyoo. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadul Miftah, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla tabarakallahu, Yàlla Yàlla dolli tawfiq, dolli taysir ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, waaye di nuyu tabarakallahu personnel bi nga xam ne ñoo liggéey ci Tacko yëpp. Ñu ngi leen di ziar, ci commencé ci directeur ba ci ki. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla liggéey bii nga xam ne ñoo ngi koy liggéey, Yàlla Yàlla kàttanal leen ci, may leen ci tawfiq ba fi ñuy dégg télévision yu mag yëpp ñu dégg. Yàlla mën na ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la bëgg, moom rek la am, te moom lañ fi tagg si tey insha Allahu taala. Yàlla Yàlla dëgg ci loolu, yéegee ko ci liggéeyu mag ña tabarakallahu, Yàlla yëkkati site bi bu baax a baax a baax ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te am nañ ci yaakaar. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu képp ku ñuy seetaan ci baat bu sell boobu muy baatu asalaamualeykum, waaye di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne fa la ñu bàyyeekoo, muy Bushra, di ci jiital Mouhamadul Habib Ndiaye ak i rakkam ak njabootam ak waa daara ja Bushra yëpp ak soppe ak am di jàmm ña fa nekk ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Ñoo ngi ñëw àndaale ak Seyda Aboubacar Diouf, di sunu mag, di sunu tabarakallahu lépp rek. Waaye di ñoo ngi nuyu Serigne Aliou Ndiaye, moom it ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel. Di nuyu Oustaz Mouhamed Ndiaye sopp na bi, ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu ñëpp nag. Temps bi jot na, ñu dugg rek facilement ci liggéey bi incha Allahu.
Kon nag léegi nag loo indil ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, loo leen di nuyoo?
Muhammadul Habibika al-Karimi عين النعيم مركز الفهوم محمد حبيبك الكريم
صلى الله عليه وسلم.
عين النعيم مركز الفهوم محمد حبيبك الكريم عين النعيم. Seydi El Hadji Abdoulaye Sy Malick ne yonent Yàlla Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
حب النبي رحمتي
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa mooy baabu kulli ni'mati, masdaru kulli hikmati, maljaru kulli zalimi.
Sallallahu
Shafi'una xayrul wara wa bil liwaa'i al-bushra xasasa rabbul wara في المحكم. شفيعنا خير الورى، شفيعنا خير الورى، وشفيعنا خير الورى من باللواء البشرى رب الورى جميع محمد مرجعنا، محمد النبي مرجعنا، جدنا قدوتنا يوم الجزاء فخرنا، يوم الجزاء فخرنا، يوم الجزاء فخرنا، يوم الجزاء يوم الجزاء فخرنا، يوم الجزاء يوم الجزاء فخرنا، يوم الجزاء يوم الجزاء.
Ku sopp Seex Xaaji Abdu Si Maalik loxo ca kaw.
Jar na ko de.
Ana kan moo fi gën a bëgg Dabakh Malick? Muhammadu Marjauna. Umdatuna qudwatuna yawma jazaa'i.
Ah, ak sa est-ce que daa mel ne de, daa mel ne daal bu ñu ni woon asalaamaaleykum dana doy. Loolu la gaa yi nuyoo, nuyoo bi am na solo lool, fa tabarakallahu. Kon nag Yàlla nañ Yàlla may ñu àggale ak jàmm. Bis nag du tuuti, borom lay nuru. Alaaji Abdou Aziz Dabakh moom mooy Borom bés moom nag bésam nu melagul rek dañuy xam ni loola nuyoo la, waaye dara ñëwagul. Ñuy fàttali ni tudd nit ñu baax ñi moom, waaw, dafay def dafay dundal xol. Inda zikri salihina tatanazzalu ruhmat. Kon Yàlla nañ Yàlla defal loolu. Bu ko defee Alaaji Abdou Aziz Dabakh muy góor goo nga xam ni yaakaar naa fii ci réew mi kenn umpalewu ko. Waaw, kenn umpalewu ko fi. Moom góor gi nga xam ni moom moo jiitoon 1997, 1904, génn àdduna dëdduñu fi 1997. Góor googu yaakaar naa ni ku ko umpaleeti fii ci biir réew mi amul. Waaw, góor gi nag def na ay xasida, way na it ay xasida. Léegi yéen ay jàngkat ngeen, ndax yéen man ngeen ñoo wax ñaari xasida wala ñett yoo xam ne Alaaji Abdu moo ko way, ndax loolu man am na.
Tabaarakallaahu, Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh nee na li mu woy kenn xamul nu mu toll. Waaye cofeelam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit kenn xamul nu mu toll. Cofeelam ci Seyduna Muhammad, loolu la Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh woy. Ndax ci benn xasida, wax nga ko sànq bi ñuy commencé, mooy xubbu Taaha. Boo demee ba ci biir moo ngi naan hëja shawqi li xubbi xayril baraya. Loolu dañuy bàyyi oustaz dina ci ñëw.
Incha Allah.
Waaye incha Allahu taala, Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh bind na ay xasida yu yaatu, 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 yaatu di ci tagg Seydina Muhammad. Même bind na ay xasida di ci wax ni jamono ji war a doxee. Ci ay olofal, bind na olofal, bind na ay arab. Bi ma la ciy wax rek mooy bind na xubbu Taaha anil mudnibina najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i. Inna hubba nabi xaalata lahmi wa xitaabi wa muqaddu. Haaja shawqi li hubbi xayril baraaya madari lutfi akrami في مرسلينها البرايا. مظهر اللطف أكرم الكرماء.
سيد المرسلين
برايا.
برضا الله والده
إن حبي لمثلي حرام فأرحني عالي غير خفائي. حب النبي خالة لحمي
صلى الله عليه وسلم.
وإمامي وضم دون ريائي. هذا شوقي لحب خير البرايا. هو بيتي وزمزمي وحتيمي ومقامي وملكي وسمائي.
Moom la.
وأصل دواما مدح نخبة هاشم.
صلى الله عليه وسلم.
تنال الذي تبغي من الفتح واليسر. بي فاستغ يا عبد ما أنت خابره، فما الخلق لله من أعظم الزخر. Ba léegi bind na olofal boo xam ne bu ko Sénégalais yi jëfe woon fi mu toll nii, réew mi yëpp dina dal. Te mooy wa inni bi bismillahi mudhiya abtadi ilaykum ibadallahi turan di def ndigal. Lima qaala mawlana al-ali li habibihi, dhakir la'alla Allah tanfa'u. Ahadisu xayril xalqi mooy sama fondement. Wa ayu kitaabi lil hidayati qad nazal. Wa aqwalu ahlil ilmi lillahi gibroyi bihim faqtudu jami'an ila kasal. Ci laa biir leen yéen réew mi ngeen nekk musalliyan alal Mustafa wal ali ak ña ko daa jëfal. Lanay toolu xiitaan yeeg tuur yeeg yu mel ni ñoom. Biral asaraati wa dawaabi
ku gis leneen
Ala ayyuhal ixwaan, jox leen ma seeni xol.
Waaw.
Te déglu ma tuut xaw mi ma wax leen lu leen defal. Ila halakum amrun ila Allahi farji'u. Ko defee yéen ngeen gis leen Masiatu rabbil xalqi, yow jaam bi loo si man.
dal.
Lu dul nangu tey ñaan soo xamee
leen defal.
Loolu Alaaji Abdou Aziz Dabakh moo ko way.
Moo ko woy ci wolofal.
Ci wolofal.
Macha Allah.
Kooku mën nañ ko dugal ci constitution Sénégal.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ci constitution ah.
Jaadu na.
Kooku ndeysaan beneen mbir la.
Wallaay.
Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Kon xasida yooyu moom moo ko way ak yeneen yoo xam ne xamuñu nu mu toll. Waaye yaakaar naa am na yuñ ko way moom Dabakh.
Am na yuñ ko woy.
Yuñ ko way moom mën nañ cee xam dara lu mu néew néew yoo xam ne dañ ko ko way moom.
Fa baxinu baxinu yaa asri ana xaatima asri wal baari. Te kat rakkam moo ko ko wéy. Waaw, xam nga li ñu xam ci jamono ji mooy tabaarakallah ñëpp dañuy njëkkante. Waaye fii Hadji Abdou Aziz Dabakh ñëpp ko nangul. Ba rakkam jël xasida lëmb bind ko ci moom. Te mooy fa baxin baxin yaa sayidi. Wa maladana man kaana xaatima asrihi wal baari. Ajaban bi bid'ati malikin wa imamina ni'mal fata man haada kulla faxaari lillah wa anta waliyu maliki cheikhina ذاك الذي هو عمدة الأخيار. عجبا
Waaw.
ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من هذا كل بخاري. عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من هذا كل فخار. Sigatina la madabul.
Doom yaay.
Doom yaay sobeeto Tuuba Tiwaawan. Mbooloo dar la ngay xalifa. Seen Xaaji Abdoulaye Sy Malick ne da baax Malick mu baax moome. Sigatina la madabul. Doom yaay sobeeto Tuuba Tiwaawan.
Mbooloo dar la ngay xalifa.
Seen Xaaji Abdoulaye Sy Malick.
Radiyallahu
taala anhu. Bu réew mi yëpp royoon ci moom. Jiital ko jox ko labu moom. Nga xam ne bëggul lu dul juróom mu yóbbu leen fes am borom. Bu réew mi yëpp royoon ci moom. Jiital ko jox ko labu moom. Nga xam ne bëggul lu dul juróom mu yóbbu leen fes am borom. Bu réew mi yëpp royoon ci moom. Ana ku sopp da baax Malick dafa miinu màggal Xaaji Abdoulaye Sy Malick bu réew mi yëpp royoon ci moom. Jiital ko jox ko la moom. Tax nga xam ne bëggul lu dul juróome mu yóbbu leen fes am borom.
Est-ce que ci loolu rakkam moom moo ko way. Kon daal Alaaji Abdou Aziz Dabakh kon jamonoom lii xew nii xewul woon.
Loolu xewutoon.
Li xew tey la xew waaye xewul woon.
Ay magam ak i ay rakkam ñëpp ko nanguloon.
Ñoo ko nanguloon.
Ñëpp ko nanguloon.
Loolu lan moo koy may nit?
Cër. Gis nga boo bëggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day def ci yow cër. Waxuma bëgg gi xew léegi la. Waaye Seydina Muhammad boo ko bëggee te muy dëgg ci yow, Yàlla dina la defal cër goo xam ne mag sax bu la gisee dina la jox cër.
Dina la jox.
Ngir bëgg gi nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen Xaaji Abdoulaye Dabakh, loolu dañ koy bàyyi oustaz mu dugg ci.
Moo gën a saa léegi léegi.
Koo xam ne dem na ba ne sama jëf li muy rëy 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 rëy, li muy am solo am solo, bu ëllëgee yomal xiyaam bu Yàlla naree jël kenn ci jullit bi dugal ko safara, man Seen Xaaji Abdoulaye Dabakh nañ ma jël dugal ma safara ma fees fa dell, Yàlla jël jaam ñëpp dugal leen biir àjjana. Mais nit kooku du nit.
Wallaahi wallaahi, te tabe mi ngi yem ci tabe ci bakkan.
Wallaahi.
Te kon tabe na ba tabe ci bakkan.
Ba tabe ci bakkanam.
Yajuudu bin nafs.
Wallaahi.
In dannal jawaadu bihi.
Wallaay ndeysaan.
Fi nafsi aqsa gaayati.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Abdu tabe na ba tabe ci bakkanam.
Tabe, tabe na de.
Yal nañu ko Yàlla fayal. Léegi nag moom Alaaji Abdou Aziz Dabakh dañ ko daan dégg muy way ay xasida yoo xam ni waxuma la moom mu way ko wala ñu way ko, waaye ñi ko way sax dégguñ ci biir. Bari na lool. Daarul Habib yaakaar naa ñu toog.
لا تهم سواها فعساك أن تحظى برؤية طه.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
ارحل طيبة لا تهم سواها، ارحل طيبة لا تهم سواها، فعساك أن تحظى برؤية طه.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي.
الله. الله. ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي.
فكن عند ظني ولا تظلمني ولا تظلمني بسوء فعالي،
الله. الله. الله.
ومن الدعاء
الله.
ومنك العطاء ورب سؤالي وأزكى صلاتي على ذي صلاتي شفيع الحساة وصحب وآل.
ويا ذا الجلال ويا ذا المعالي عليك اتكالي، وكن عند ظني ولا تظلمني ولا تظلمني بسوء فعالي، فأنت الرجاء ومنك الدعاء ومنك العطاء، ففي سؤالي وأزكى صلاتي على سلسلاتي شفيع العزاة وصحب وآل.
Barakallah.
Kooku mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Xasida gu raglu la boo nga xam ne xasida gu raglu la, bu ko daan jàng daanaka néew na ku jàng ko ba mu jeex te doo gis ay rangooñam tuur.
Bokk na ci mujjanteelu dundam wala ci mujjanteelu burdam, xasida bi ñu jàng, jàng na ko.
Ndeysaan.
Waaw, Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh moo doon koo xam ne nee na bu ma Yàlla dool dellu woon may ndaw, nee na ñaar laay def.
Ñu ko mën a
Te fii ñu toll Sénégal dañ koo doyadi lool nag.
Muy ban ak ban?
Waaw, muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noddu ca jumaa yeeg jàkka yi. Xoolal cër bi ko Yàlla mayoon.
Ñun ñu am ñu ko féetale rek.
Waaw, ñun ñu am fu ñu ko féetale.
Ñun daal yaakaar ne ni géwël yeeg yooyu rek ñoo war a nodd, ñoo war a féetewoo jàkka.
Te bokk na ci jaamu Yàlla bi gën a Yàlla jaamu Yàlla bi muy gaaw a gën a nangu, mooy tagg Seydina Muhammad Ndax أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي
sallallahu alayhi wa sallam.
محمد.
Ndax oustaz man nga war a jël, incha Allah.
Waaye nag dina am foo xam ne foog nga dugal ma ko, ndax dafa am sopp yu ma koy may. Waaw, dafa am sopp yoo xam ne ñoom laa koy may. Te Alaaji Abdu ku ko wax di nga wax Serigne Babacar Sy, ndax nee na ñiy gëm Serigne Babacar Sy yëpp seen gëm Serigne Babacar Sy ñu ko peese woon ak sama gëm, sama gëm lan leen. Nee na man maay première taalibe. Waaw, ma gis mu way ko xasida bu yéeme, hamdan li rabbi xasanaa ci lu biir boobu muy wax, hamdan li rabbin karimin xasanaa ci lu biir.
Ci ay ngëneelam ki tax ma jug di fenti Cheikh mu woy ko olofal boo xam ni yaakaar nañ ni yombul nga gisati woyu mel noonu ku woy, te woyu ku koy liir da ngay xam ni ci xol bi la jógee. Te it nee na ilham la, maa ko bind ci làmmiñam mu ni woy dañ ko ko ilham. Da daan tëdd ba ci yàgg rek mu teg fii bëreet mel nañ ko koy sotti mu bind. Waaw, loolu dégg naa mu di ko nettali. Woyow nag dama koy may, mayal ma ko samay soppe yi nga xam ni ñoom dañuy safoo Tacko TV. Daanaka lu Tacko TV ñoom ñoo koy njëkk a bégee, ku ci mel ne Ndey Lo ak ku ci mel ne Mbayloo borom marché bu bees. Dama bëgg nga mayal ma ko son boobu, nga mayal wayal ma ko tuuti rek.
خليفة الشيخ والمختار يا سيدنا فجل
Waaw, loolu moom ndeysaan mënu woon a ñàkk ci mbay, ndax dafa am soppe yoo xam ne dañuy safoo Tacko TV, ku ci mel ne sama mag ja ca Italie, ñu di ko wax Adama Ndiaye, moom day safoo Tacko. Moo tax
Xam nga Seex El Hadji Abdou Aziz Dabakh, boo koy woy faaw Serigne Babacar Sy bokk.
Bokk ci.
Moo tax ñoom ñaar ngay boole.
Ñoom ñaar ngay boole.
Incha allahu dinañ ci saf saf.
Dañ ci saf saf. Foofu laay jaare rek daal di dugg nag ci sama sang bu tedd bi, oustaz, borom turu gudd yi. Nee na dañ ko wàññi ndaxte lan bokkoon na ci, professeur bokkoon na ci. Tey nag moom ki ñuy waxtaanee moom yaakaar naa ni moom neex naa waxtaanee de, waaye yaakaar naa xaw naa jafe waxtaanee de.
Dafa saf sàpp ci xol yi.
Ah, Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Léegi su ma la posé woon question direct rek ni la kan mooy Alaaji Abdou, lan nga may wax?
Dama naan ndox la rek. Ndax ndox ñun mënu koo ñàkk ci dundam. Nga yëg ne bu ndox ñàkkee ñëpp yëg ko. Alaaji Abdou nag ndox la, te ndox ku ko ñàkk jooy ko. Da nga ko jooyee foo xam ne bëgg nga mu fajoo ko. Alaaji Abdou ndox la woon boo xam ne ci xol yi la. Da nga wax sànq rek ne sëriñ si yëpp bi ñu génnee àddina, dañ leen a gas, dañ leen a sang, sang leen, jullee leen, suul leen ci suuf.
Waaye Dabakh bi mu génnee àddina dañ koo sàng, dañ koo sang, sàng ko, jullee ko, waaye tàbbal ko suñu biir xol yi. Moo tax nag Alaaji Abdu am na ay noon, ndax Sayyiduna Muhammad a gën ñëpp, te am na ay noon, waaye noonu Dabakh ñu mu ñëw fees, parce que bu la laajee lan nga ko noonu doo ko ñemee wax. Xam nga tey boo noonu ma Abdu dañ naa ko lii laa ko noonee. Waaye nag Alaaji Abdu am na ay noon, waaye noonu ñu mu ñëw génn wane ko, ndax xam ne ne kii soo ko waxee tamit yow yaa sikk, ndax kenn du moom daal sëriñ bi. Nga xam ne tabaarakallaahu laa nar wa nag mu mel ni mu mel, ndax koo xam ne sa yitt yëpp mooy Sayyiduna Muhammad, sa lépp, sa doxin, sa tëdd, sa lépp mooy rasulillahi, nii rek nga mën a mel.
Mu nekkoon ku bëgg yonent bi alayhi salaam.
Xam nga Alaaji Abdu dem na dem bu feebaroon sax ba yaram bi sutante, day woo Abdou Mbaye, na woo leen ma Abdou. Ñu woo ko, Abdou Mbaye wéyal ko Sayyiduna Muhammad. Nga yëg ne bi muy yaram yi commencé wàcc, coono bi mu yëgoon yëpp ci day, ndax Moustapha nag mooy daktooru daktoor yi. Moo tax ku pikiir nga yëg ne pikiir na la moom rasulillahi. Ndax lil aasiqiina lawaahij lam yasfiha illa salaatu ala Muhammad.
للعاشقين لوائج لم يسفها إلا الصلاة على النبي محمد.
مصطفى للعاشقين لوائج لا يشفيها إلا الصلاة على نبي محمد.
أيوة، أسلمت وجهي
هي للذي فطر السماوات والأرض
العلى بمعاد.
وجدت مدينة أسلمت وجهي للذي فطر السماوات العلى والأرض بمحمد.
أسلمت وجهي للذي فطر
هي السماوات والأرض
العلى بمعاد.
وجدت أسلمت وجهي للذي فطر السماوات العلى والأرض بمحمد.
ووقفت
عند الباب
وقفة خادعا متواصلا
مستسعا
بمعاد.
ووقفت عند الباب وقفة خاطئا متوسلا مستسعا بمحمد
Sallallahu alayhi wa sallam. Haaji Mouhamed Taak Miftah, gis nga laa jàpp lu mu mel laa xar moo mel noonu, ndaxte waajur dafay am lu muy see ci way ci doomam. Moo tax Alaaji Abdu bu bëggee yonent Yàlla Muhammad, jombut mu bëgg rasulillahi, ndax ku nàmp bëgg yonent bi, juddu ci bëgg yonent bi, màggee ci bëgg yonent bi, màggee ci koo xam ne keppaaru rasulillahi rek la, kooku mënta ñàkk nga bëgg yonent bi. Ndax Alaaji Abdu ku ko jur Seexul Xaaji Maalik, ku ko jur soxna Safiyatu Ñaŋ, te ñoom ñëpp ay tànneef leen ci biir askan wi. Gis nga Yàlla ni mu tànnalee rasulillahi baay, tànnalee ko rasulillahi ay yaay, noonu la Yàlla tànnalee say boppal hamdi baay, tànnalee ko yaay. Ndax lam tazal fii damaa'iril kawni tuxtaaru lakkal ummahaat wal aabaaw. Nekkul n'importe qui jigéen moo nekk, moo war a nekk waajur Alaaji Abdu. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo jur ku baax ndax seen biir setut. Am na góor ñoo xam ne mënuñoo jur ku baax ndax la ñu dundee lewul. Góor googu di Alaaji Maalik jur Seexul Xaaji Maalik, jigéen jur di Maam Safiya, jur ki nga xam ne mooy Seexul Xaaji Abdul Aziz Dabakh. Moo tax ba Alaaji Abdu juddoo dañ koo yar ci bëgg yonent bi. Te Moustapha moo wax ne: addibu awlaadakum ala salaasati xisaali, hubbu nabiyikum wa ahlul bayti wa qiraatul qur'aani. Yonent Yàlla Muhammad ko wax ne li ma bëgg yéen jullit ngeen xam ko, addibu, na ngeen yar, awlaadakum, seen njaboot yi. Ñu ne ko lan la? Mu ne ala salaasati xisaali, ci ñetti jikko yi. Ñu ne ko ban yaa Rasulullaah? Mu ne hubbu nabiyikum, neen ma bëgg. Alaaji Abdu baayam daf koo yar ci bëgg Rasulillaah, nampal ko ci bëgg Rasulillaah. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa ahlul bayti yi. Xam nga Alaaji Abdu dem na ba wëy na njabootu Seydina Muhammad fa nga leen fekk teral leen.
Ñu lu tax? Mu ne Moustapha mooy seen maam.
على النبي احترموا.
Njabootu Seydina Muhammad, bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy doy di njabootu Alaaji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
حرمتهم وعظموا.
Màggal leen nag.
أعراضهم وسلموا.
Alaaji Abdu ne gis nga njabootu yonent Yàlla Muhammad, bu leen wax dara ci seen der, na ngeen leen jàmm, ndax Yàlla ngi wàccee jàmm ak barke ci njabootu Rasulillahi gi daagu ci kaw suuf.
للمصطفى جدهم.
Mu ne lu waral loolu? Mu ne Moustapha mooy seen maam, te Moustapha ku mu nekk sa maam sa der set.
للمصطفى جدهم.
Moustapha ku mu nekk sa maam nga baax, ku mu nekk sa maam nga jub.
للمصطفى جدهم.
Seydina Muhammad amul ci ñoom sago ndax bëgg gi mu bëggoon Seydina Muhammad.
للمصطفى جدهم.
Mu sang bi, gis nga Alaaji Abdu bi mu feebaree ba nekk ci lalu hôpitalam, docteur bi kay seet nee na xool na xolu Alaaji Abdu, yëgatul na Alaaji Abdu am na xol, ndax xolam dafa jeex takk ci bëgg Seydina Muhammad. Nee na xool na ko, waaye yëgatul na Alaaji Abdu xolam mu ngi dund, ndax xolam jeex na tàkk ci bëgg Rasulillahi. Dafa demoon ba tollu ci maqaam boo xam ne doonu Rasulillahi nga xam ne buy nelaw xol ba mu ngay sikkar. Mu ne jarbaatam bu baax boobu, Pa Moxtaar, nee na dem na bi Alaaji Abdu demee ba léeg-léeg da doon nelaw sax, mu ne ma ñëw teg sama nopp ci gémmiñam, dégg Alaaji Abdu tudd Yàlla. Mu ne ko: "Waa nijaay, yaa ngi tudd Yàlla?" Mu ne ko: "Ah, man yëguma." Ndax lan? Doon Seydina Muhammad. Ndax Moustapha waxoon na ne: "Tanaamu ayni wala yanaamu qalbi." Su may nelaw, suma bët mooy nelaw, waaye sama xol du nelaw. Alaaji Abdu nag cofeel ba cofeel jeex, du ko jël jox ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Est-ce que kim sopp nag moo soppulu.
Mooy jëru génn.
Waaw, sama ustaas bi neewoon na ma am na ñoo xam dañ leen a sopp te soppulu. Yonente bi nag moom dañ ko war a sopp. Ndax lan? Dafa soppulu. Kooku mooy ki nga xam ni moom mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Wallaahi.
Mooy borom la 14 bi nga xam ne moom lañ jëm. Di ko màggal, di ko bégee. Bu ko defee nag, Sénégal xamuñu nit koo xam ne dafa jaar ci yoon ba àgg fa mu war a àgg. Ñun dañu yaakaar ne xëyu cëpp moo am. Ku xëy da ngaa sotti. Te Alaaji Abdou nuru nañu du xëyu cëpp. Daa mel ne góor gi jaarale na ko ci yoon. Mooy yóbbu na ko ba ñu war a yóbbu nit ñi ci daara yi, fa mu war a jàngee. Loolu bëggoon nañ koo xam ndax Alaaji Abdou moom nit ñaa ngi naan dañ koo sol wala déet, Alaaji Abdou dafa jàngi woon.
Waa xaas, gis nga Alaaji Abdou, Seydina Muhammad sax damuy jàng métti na ci moom. Ba koy Jibril di indi la mu koy indi, ñett ko ay yooni yoon, soo di ko jox la mu koy jox. Kon nag rawatina ki nga xam ne mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Gis nga ummi yu ci Rasulullah rek la yem. Ummi yu mooy koo xam ne jàngu tey jàngal ñëpp, mooy Rasulullah. Waaye gis nga Dabakh bi mu juddoo fi mu war a juddoo, gannaaw boobu bàyyam daf koo jël jàngal ko Alquran. Te mooy xadis bi ma lay wax ne: "Addibu awlaadakum ala salaasati xisaali, hubbu nabiyikum wa ahlul bayti wa qiraatul qur'aani." Da ngeen jàng Alquran. Mu jox ko Sëriñ Hari Touré, téye ko di ko jàngal Alquranul karim. Xam nga Maodo, foofu dama la koy jox, dana Maodo dafa nawlaanteeg ay njabootam. Xam nga Sëriñ Hari njaboot la ci Sëriñ Xaaja Maalik, waaye wëlbati bu jëlaata njabootu deret jox ko ko, na ko jàngal ko, am na jikko boo gis ci moom. Da baax ki koy jàngal Alquranul karim mooy ki nga xam ne mooy kat mooy Sëriñ Hari Touré. Wax ne ne jàngal na ko jamono ja tar, daara ja métti, da baax ñëw pour wàllu dund yooyu, nafaqaat yooyu nga xam ne moom lay taalibe soxla. Yaay ji ci boppam moo ne ko: "Da baax, delluwaatal." Coono ba muy yëg ak dóor yéen ko dóor yëpp, yëgul ko, ndax ëllëg bànneex lay doon ci moom. Moo tax Maodo, Alaaji Abdu xëy na layam layam la cëpp. Dafa jaar fa mu war a jaar, ñu jàngal ko Alquran. Ba jàng jotee jàng na, ba jàng xam-xam jotee jàng na, waaye ba jëfee jotee moom Alaaji Abdul Aziz Dabakh jàng na.
Moom sëñ Hadi moom moo ko jàngal Alquran.
Sëñ Hadi jàngal na ko Alquran.
Kon moo doon sëriñam.
Moo doon sëriñam ci Alquran.
Jàngal ko Alquran. Waaye sëñ Hadi dafa tourné waat, dafa mel ni ndax dégg naa ko mu xam mu ne way na Alaaji Abdou ak xasida.
Xam nga tey léeg-léeg nga am taalib bu tëb, da ngay bëgg rek mu génn daara ji, bëgg ko rek dàq ko, faral ko mu génn daara ji. Waaye Dabakh wanuwutoon ne Maodo mooy sama baay. Xam na ne tedd nga, yow yaa koy nakkal sa bopp, yaa koy liggéeyee, yaa koy fàggu ba am ko, waaye sama baay diw la rek. Kon kaña kenn du ko ëpp dara ji, ndax kaña baaja kaña la, yaaja kaña la, tante ya kaña la, yumpaa ya kaña, famille kaña la. Waaye ku mu génn ñu jël ngot dóor ko, lu ko waral jikko jaa ñaaw.
Alaaji Abdou nag doxewu na famille la, waaye dafa tarbiwu la mooy Serigne Hadi Touré, tarbiwu ko ba Serigne Hadi Touré woy ko tourné di woy ki nga xam ne mooy njabootam, di woy ki nga xam ne taalibe la ci moom, mu ko woy.
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya. Ne leen Yàlla
buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Waaw, ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli
waati maya. Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm
ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm
ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Way na may Maodo jaangi
di la biire ñi ci diine ak ñu di xéewal.
Waaw, danga fab cofeelu Yonent far ko naan.
Waaw.
Ba man di ca leer yaa ko dootoo
Ne leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waati maya.
Tabaarakallaahu. Xam nga Miftaax, sa tur bi nag daa yiw, Mouhamadul Miftaax. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, ndax li tax nuyoo fi question bi ñu laaj moo Noonu lay neexee.
noonu lay neexee.
Tabaarakallaahu, di nuyu nag sang yi tedd yi nga xam ne ñoo ñuy bëggal ci rasulillahi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Alaaji Abdul Aziz.
Ndeysaan.
Mun ta ñàkk mooy lii ci turandoora mu neex lool.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di koy bëggee bu baax.
Sat na ci bis.
Ndax ndaanaan la.
Dafa sot,
moom ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Macha Allah, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko bëggee. Ak sunu mag ji Alxaaji Babacar Diouf.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, di sunu magu daara.
Waaw.
Ñu bokkoon benn daara bu ñu jàngee, waaye bokk benn mbaar bu ñu nekkoon. Sëriñ Yankuba di sunu sëriñ, ñu ngi koy profité di ko ziyaara. Ak njabootu Busra gi yëpp, di ziyaara Sëriñ Mouhamadou Rahim Ndiaye.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Ak Sëriñ Ali mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk daara ja. Jógee Busra, ñu ngi ñaanal Sëriñ Habib, di ko ñaanal sàmm biir ak biti ci barke Yonent bi. Waaye sëriñ bi, li tax Alaaji Abdu munta ñàkk mu mel ni mu mel, koo xam ne bi ngay dund da nga doon defaraat, koo xam ne bi nga génne àddina yaa ngi defar jamono. Xam nga léegi-léeg problème am, étudiants yi nekk ci coow nangam nangam, wala réew mi jaxasoo, dañuy teg soowu Abdou, Alaaji Abdul Aziz mu réglé ak problème bi. Moo nit koo xam ne daa nekk ci biir bàmmeel di defar ba léegi. Moo tax bi mu génne àddina, dama ne Alaaji Abdul Aziz la fekk na ku ko gën ci biir suuf. Mooy kan? Mooy Seydina Muhammad. Waaye ku ko gën dootu ko fekk ci biir suuf ba faw. Moo tax da baax bàyyam teeloon naa xam ne kii réglé problème mu àddina, problème mu Sénégal, yëngul sax ci Sénégal, mooy sous région bi yëpp ku ci amoon problème, Alaaji Abdu dana ci taxaw, soo ci daal la wax ca jëf ca. Moo tax bi mu nekkee xale, bàyyam daan na wax ne yaa uddati fi siddati. Gis nga bayit boobu, Alaaji Abdul Aziz, bàyyam taalif suuf ko, benn góoru Yàlla moo ko taalif, waaye istiaara la, la Cheikhul Haaji Malick def ci wëy ba daan ko naxee Alaaji Abdu. Xam nga Seydina Muhammad bi mu juddoo, dañ ko doon naxee fuuli uisuhu min salisil xaqiidi bi waaxidi samadi. Loolu lañ doon naxee Seydina Muhammad. Waaye Alaaji Abdu, bàyyi mu ko doon naxee yaa uddati fii siddati fa in lam takun, xam nga mu ne ko yow mi nga xam ne yaay sama xaruwaay fii siddati, yaa uddati, yow sama keno wala yow sama wéeruwaay fii siddati ci jafe-jafe yi, fa in lam takun, bu nekkul yow, fa man kan mooy xeet ci ëllëg njaboot bi nga xam ne moo war a tas ci sa gannaaw. Moo tax Alaaji Abdu bi mu génnee àddina, Sëriñ Moustapha Saliou, di doom ci Sëriñ Saliou, dafa jël xalimaam ne rajulun bi yumni xayaatihi daxikal wara wa bi faqdihi bakkati samawaati wal ula. Sëriñ Saliou, doomam ji di Sëriñ Moustapha Saliou moo wax ne góor la boo xam ne nii ci dundam la ñëpp kontaanee, ci dundam la lépp baaxee, ci dundam la lépp yiwee, waaye bi mu génne àddina, asamaan juróom-ñaar jooy na ko, suuf juróom-ñaar jooy na ko.
Te loolu neex a dégg la. Sooy jaamu Yàlla ci suuf, di fa jaamu Yàlla, bés boo génne àddina, barab bu ñu doon jaamu Yàlla day jooy. Bés boo génne àddina, asamaan day jooy, ndax leer yi nga xam ne moo la yëg ci kawam dootu ko am, moo la koy manqué ñuy jooy. Kenn du Alaaji Abdou Wahab. Xam naa après li ñu ci
Incha Allah. Xasida bi mu def ci sallallahu alayhi wa sallam, defe naa yéen a ko xam. Man moom yaakaar naa moom man cofeelam bi laa xam. Xanaa mooy, yaakaar naa mooy boobu xubbu taaxa.
Waaw, xam nga.
Mooy xubbu taaxa bi.
Mooy xubbu taaxa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xubbu taaxa.
Boobu mooy sama xasida.
Taaxa mooy yaa rajulu. Taaxa yaa taahiru. Yaa taahirul qalbi. Moo tax Alaaji Abdu dafa roy bàyyam ci Alquran. Gis nga Seexul Xaaji Maalik lu mu wax ci xilaaf, Alquranul karim la. Ndax alhamdulillahi bil ijaadi mumiddina bil wujudil badri. Gis nga badr boobu Seydina Muhammad la. Yàlla ne wala qad nasarakum allahu bi badrin. Gis nga bi badrin googu Yàlla moom mu ci makkaan ba. Bi badrin mu ngi ci nam rasulillahi. Yàlla ne dëgg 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 dëgg, yéen jullit ñi, maa ngi leen xeet li dimbale leen ci barke Seydina Muhammad. Alaaji Maalik ne kon alhamdulillahi fil ijaadi wal qidami mumiddina bil wujudil badri fil qadami. Doom ja feelu ko ne bàyyi loo wax alquran la wala muy hadis, kon hubbu taaha, taaha mooy ki laab xol, taaha mooy ki nga xam ne amul kenn ku mu ke ñaani ci xol.
Hubbu taaha.
Ñu taax sa soppi la Alaaji Abdul Aziz Saybatul Hamdi mooy wéy rasulillahi.
Hubbu taaha.
Mu doon yonent Yàlla Muhammad nee na ku ma tagg bëgg wala sax ëllëg yawmal qiyaam maa lay ramu.
Hubbu taaha.
Alaaji Abdou xam loolu jël xalimam di wéy rasulillahi.
Hubbu taaha.
Nee na bëgg ba bëgg jeex, bëgg ba bëgg jeex, dàq ca bëgg yi mooy bëgg taaha lu nga xam mooy rasulillahi.
Lil mudnibina najaatu.
Abdou ne maa ngi lay jox solution ëllëg yawmal xiyaam. Gis nga ñi bàkkaar, seen bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, lenn rek laa leen jox mooy fexe ba bëgg rasulillahi.
Wa amaanu.
Nee na bëgg rasulillahi sécurité la.
Min hawli yawma liqaa'i.
Ba nga xam ne ñëpp dañuy dajeek Yàlla, Yàlla naa li ma leen mulkil yow ma laaja Abdou ne boo bëggee am garantie fexe ba bëgg sa waaju muy rasulillahi.
Yaa aduli.
Abdou ne yow mi nga xam ne yaa may yedd fii, laa ma yeddee.
Fama li min nasibun.
Alaaji Abdou ne jooy geeg wér geeg xalaat bi may def, bëgguma Hind, bëgguma kenn, ndax kooku amul ci man cër.
Fi fuadi dani wala mailani.
Nag ma bàyyi nag ma noppalee, bàyyi ma tranquillement, ndax xoolal yedd gi ma yedd teg ku ne, ndax ki ngay yaakaar ne moom laay jooy guddi ak bëccëg, jooyu ma kooku. Man ki may jooy kenn la, mooy borom barrière or ba tëdd midi.
Inna hubbi li misli la haramun.
Abdou ni bëgg ku mel ni Hind dafa xaraam ci man.
Fa arihni aliya ghayru ghafari.
Baax nii nag da baax dina noppal ma waaye ndax sama mbir nëbbatu, ndax ki ma bëgg nëbbatu ko fàng la ci mbindeef, ndax mooy Sidina Muhammad.
Qad saqani.
Nee na sa dëgg-dëgg nandal leen ma.
Ka'sa al-mahabbati rabbi.
Da baax la leeral nandal mu ne kaasu cofeel.
Min fuyudaati xaatimil awliyaa.
Cofeel boobu mi ngi bàyyoo ko ci ki nga xam ne ku tëbb mu la tëbb ci nitu Yàlla mooy Mawlaay Sidi Ahmed Tidiane.
Yaa aduli fasirina laka anni.
Nee na yow may yedd na nga soppe sa bopp walis ma.
Watlu bi xayri innani fi fana'i.
Na nga dem xool ku mel ni Mouhamed Ndiaye, waaye ba ma yedd ndax man bëgg naa Rasulullah, bëgg njaboot ga.
Xamru shawqi man daqa la yumali.
Nee na sàngara cofeel miftaax, sàngara cofeel, sàngara cofeel ku ko naan doo faale ku la yéen li wóor a mbëggeel sàngara la boo xam ne moo gën a garaaw sàngara bi ngay naan, ndax sàngara bi ngay naan da nga koy naan léegi tëdd nelaw, waaye mbëggeel boo ko xasee def doo nelaw, doo toog, te lépp waajal. Alaaji Abdu ne ki ma bëgg kenn la, muy rasulillahi bi nga xam ne ku ko bëgg sa yaram xaraam na safara. Alaaji Abdu nee na moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba, boole ci sama ñoom bëgg leen ba bëgg jeex daal mooy bëgg rasulillahi.
Man ata la ima bidun imtirai.
Ñëw di la yedd ko ko faale, demal sa yoon.
Inna hubbi halat lahmi.
Alaaji Abdu ne bëgg gi ma bëgg rasulillahi dafa jaxasoo sama yàpp.
Wa ibadi.
Nee na bëgg gi ma bëgg rasulillahi dafa jaxasoo sama yàpp.
Xadama duna riyaai.
Dafa jaxasoo samay deret ak sama yuur, bëgg gi ma bëgg rasulillahi.
Wa muqaduna riyaai.
Benn ngis sa mën nga baax.
Haja shawqi.
Nee na haaja cuppi taax na, haaja yëngal na, haaja réngi réngi na.
Li hubbi xayri baraya.
Bëgg gën ci mbindeef mooy Seydina Muhammad.
Mazhari yubdaaka karamaay.
Moo gën a am ñeent ñëpp ci tedd Seydina Muhammad la gën a tedd.
Sayyidil mursaliin.
Mooy sang 124 000 prophètes yi.
Haadil baraaya.
Rasulillahi mooy jubal ñi nga xam ne ñoo dëng nekk ci cànkute ak lëndam, ki leen orienté teg leen ci yoonu ihdina siraatal mustaqim, sa waa ji nee na mooy rasulillah.
Li ridallahi wa li rizwaani.
Ci ngërmaane Yàlla ki nga xam ne mooy bàyyi Fatima mi nga xam ne mooy Fatimatu Batool.
Hubbu Taaha nabi fardi.
Abdou maa ngi leen jox ne gis nga ni julli nekkee farata, nee na bëgg rasulillahi farata la.
Wa nafli.
Am na bëgg gi ma bëgg rasulillahi farata la ca man, waaye mooy sama naafile.
Wa sarabi.
Yow booy naan ndox di màndi, sa mar di dañ, Alaaji Abdu ne lenn laay mar, ñu ne ko looy mar, mu ne leer, te leer bu ma ko bëggee am damay sopp Sayyidina Muhammad rasulillahi, jël ay baaraamam dugal ko ci sama xolu leer, sama ruux may sarse ci ay leer ba sama mar kon gi ma mar ci leer dañ.
Wa mulwati wa idaai.
Sama mébét mooy sama dund moom Sayyidina Muhammad.
Huwa bayti.
Nee na sama néeg ba mooy rasulillahi.
Wa zamzami.
Zamzam bi ngay dem di ko naane, Alaaji Abdu ne man kenn laa def sama xol mooy Sayyidina Muhammad.
Wa hatimi.
Mooy sama rasul, mooy rasulillahi.
Aywa maqaami.
Maqaama Ibrahima mooy Sayyidina Muhammad ci man.
Wa marwati wa shafaa'i.
Alaaji Abdu ne damay jël sama xol di ko dawal ci xabru rasulillahi, muy daw gauche ak droite, sama ruux ak sama xol dama koy jox rasulillahi. Fi may yëgee mu wàcce rek mooy Alaaji Abdu dafa tolloon ci cofeel fi Ahmad Rafaay tolloon ci rasulillahi. Gis nga Ahmad Rafaay dafa bëggoon Sayyidina Muhammad, am cofeel ci Sayyidina Muhammad ba jeex tàkk. Bu yëgee ne Miftaax a ngi dem Màkk sax, daf naan ay waay boo am lii am 100 francs yi, boo yeggee Màkk def sa farata ba pare, maa ngi lay ñaan boo demee ci raw rasulillahi nga joxal ma ko 100 francs yi, naka Ahmed Rafaay moo la yónnee lii ndax cofeel di ko def rek bëgg rasulillahi. Ba benn bés jot Yàlla may ko kattan gi ak am am ngeeg man-man gi, mu solo defaru ba mu baax dem Màkkatal Mukarram, def farataam, def Safa Marwa, taxaw Arafa, tax alxaju Arafa, def léppam, taxaw na pour julli rawdu rasulillahi. Bi mu ñëwee fekk Sayyidina Muhammad a ngi tëdd mbokk yi, ndax Moustapha ndeyjoor bu mu tëddee leer kese la. Ci tëdd nii, ci tëdd kenn ni moom. Te waa ji ku ko bëgg doo soxor, rasulillahi ku ko bëgg doo iñaan, rasulillahi ku ko bëgg baax rek nga mën a doon. Xoolal Ahmed Rafaay jàkkaarloo Sayyidina Muhammad, rawdu rasulillahi di génn parfum boo xam ne amul benn parfum bu mel noonu. Kat gay génnee foofu Ahmed Rafaay jàkkaarloo moom na ko fi xaalatil bu'd ruuxi kuntu ursiluha taqabbala al ardi wa hiya naibati wa hadihi dawlatu asbaa'i qad xadarat famdur yaminaka kay taxsa biha safati. Na ko ci ay jamono yu sori, ay jamono yu yàgg, daan naa yebal sama ruux muy ñëw di dagg ay kilomètres kilomètres di la ziyaara. Waaye ñool màkk yaa may dégg, ñool màkk yaa ngi dund ci sa bàmmeel. Tey sama ruux moo ñëw ak sama jëmm. Xam nga lan laa bëgg? Ñool màkk a ngi koy dégg de. Mu ne ko xam nga lan laa bëgg? Sa loxo ndeyjoor bi nga njegenaayoo, njegenaayoo bu tedd bu neex bi, dama bëgg rek nga tàllal ko. Boo ko tàllalee yow njool màkk, ma teg ci sama tuñ fóon ko texe àddina ak laaxira. Ñu jékki-jékki rek gis bàmmeel Rasulilaay na tàccakat Rasulilaay yor loxo ba génn ko ci biir bàmmeel, jox ko ko Ahmed Rafaay fóon ko daanu xam ngir bëgg Seydina Muhammad. Rasulilaay yoraal loxo yi ci biir bàmmeel. Moo tax Seydina Muhammad mi ngi dund ci biir bàmmeel.
Wallaay kenn werante sallallahu alayhi wa sallam.
kenn du sang bi, Alaaji Abdou foofu sa soppi.
Sot ngeen ci bis bi, nee naa leen bis Alaaji Abdou moom tarkalla. Jàpp ngeen ci fi mu toll nii, yaakaar naa ne moom ku def la 14 ci yéen la koy royee.
Incha allah.
Loolu maa ko yaakaar.
Noonu lay demee sax, incha allah.
Léegi nag tàggoo bi dama la ciy laaj benn bëy ci yërmande Alaaji Abdou ak mbaaxam. Xubbu taaxa lil muznibina najaat wa amaanu min xawli yawma Alaaji Abdou lan moo tax foofu mu jël baatu wa xubbu taaxa lil muznibina, te muznibina moom muslimina yaakaar naa ñoo tolloo ci béy boo ko ci dugaloon du yàqu. Muznibina ak muslimina yaakaar naa boo ko ci dugaloon du yàqu. Mais yaatal bi ba nga xam yonent yëg na ni sax yonent bi ak ràmmam weesu na ay jullit, weesu na jullit ñi. Ñi nga xam dañoo def kir yu mag yi, daa mel ne Alaaji Abdou ñooñu la yëg ni ñooñu la yonent bi amal affaire.
Xam nga li ma la wax sànq rek, Moustapha doon gi ko doon la tax, ndax rahmatan lil alamin zayyana Allahu Muhammadan bi zinati rahma xayaati xayru lakum wa mamaati xayrun lakum. Moustapha wax sama dund moo gën ci yéen, sama dee moo gën ci yéen. Alaaji Abdou roy gi mu royoon Sayyidina Muhammad, ndax yonent bi xafurun la rahim la. Alaaji Abdou nag loolu tax mu xam ne njool Màkka ramoom yem du ramu ñi nga xam ne ñoo doon julle ko woor.
Yoon màkk ñi muy romb, ñu yaakaar ne ëllëg duñ dugg aljanna, def lu bon a bon a bon a bon ba ñu bon ñu bañ leen ngir bon gi ñu bon. Moo tax Alaaji, ñooñu ne Alaaji Abdou dalal seen xel te bu leen tiit. Maa ngi leen di jox benn affaire ne bu ngeen ko defee rek aljanna dara ci ngeen jëm. Te mooy lan? Mooy bëgg yonent bi. Te mille fois boo bëggul yonent doo julli ci moom. Dama lay nettali benn waay rek, dafa bon a bon ba ñëpp yëg na mbonam ci koñ bi. Mu dajee ci jotaay bu mel nii rek, ñu wax na ku julli ci yonent Yàlla Muhammad benn yoon, Yàlla jégal sa bàkkaar. Boo taxawee julli ci yonent bi benn, avant ngay toog Yàlla jégal sa bàkkaar. Boo toogee julli ci yonent bi benn, avant ngay taxaw Yàlla jégal sa bàkkaar. Boo tëddee julli ci yonent bi benn, avant ngay yow Yàlla jégal sa bàkkaar. Wa qiila man salla huwa jaalisun xufira lahu qabla an yaquma. Wa qiila man salla huwa qaa'imun xufira lahu qabla an yajlisa. Wa qiila man salla huwa naa'imun xufira lahu qabla an yastayqiza min manaamihi. Waa ji jéggaloo rek julli ci Sayyidina Muhammad benn yoon. Gis nga ba mu dee, waa koñ bi naa way bi dee na de saa. Ponk li yëpp gis nga ponk bi na agressé koñ bi, tëj lamp yi pour ku ñëw mën laa kepp nangu sa téléphone. Mu dee tey ñëpp ñu am nañ jàmm, kii safara la jëm. Yàlla dogal ñu suul ko, denc ko. Rob ba néew lool, ndax xam ne ne waa ji amul bayre, ndax wayu la. Wayu nag am bayre. Ak sama mbokk agressé yi, agressé kat yi nag maa ngi leen di nuyu. Sama mbokk agressé yi maa ngi leen di nuyu bu baax. Sama xarit leen. Waaw, maa ngi leen di nuyu de. Nekkul oustaz bi agressé, waaye dama ci am ay copains, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ne nañ bàyyi agressé bi nag. Bi mu kiiyee nag benn buur Yàlla gént ko. Mu nekk ci aljanna sol yére yi wax tar, melokaan bu rafet. Mu mel ni projecteur boo taal ci biir lëndëm. Kanam nga leer nañ. Parfum de gilli ci moom. Ci gént gi nitu Yàlla na ko waaw kii de Sàmba, mu ne ko waaw Sàmba la. Joxe tur rek. Mu ne ko Sàmba la. Mu ne ko waaw yow Sàmba, yow ni nga def ci koñ bi ñëpp da ngaa bon. Nga xëy am teraange bi. Mu ne ko xam nga lu ma ko def, bëgg Rasulullah. Benn yoon laa julli sama dund lu muy bëri bëri bëri. Benn yoon laa julli ci Rasulullah, Yàlla jéggal ma sama bàkkaar. Moo tax na bala ngaa bëgg nit da nga koy tudd. Boo ko yàggee tudd nga bëgg ko. Moo tax Alaaji Abdu ne bu ngeen bëggee am ëllëg yawmal xiyaam garanti, fexe leen bay bëgg Rasulullah, fexe leen ba sopp Sayyidina Muhammad, mooy xubbu Taaha.
Xubbu Taaha. Xanaa kon de loolu moo tax bàyyam ni li ma defal, li ma way ak li ma jàng ak lu ne def naa ko, waaye leen laa yaakaar bu ñu demee foofa.
Alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa taasimi wa salami. Moo doon julli geeg woor geeg Yàllaa ma ko digal ma koy def. Waaye lenn laa rek yaakaaru bu ma ko présenté si Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla kontaan ci. Ñu ne ko Maodo loolu mooy lan? Mu ne mooy bëgg Sayyidina Muhammad.
ليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة
سيدي الحاج مالك على نبي وعلى
أجمعين سلام ربنا على مالنا وليس لي عمل ألقاك يا أملي
دائما سوى المحبة
وتعزيز.
سيدي الحاج مالك على نبي وعلى سلام دائما
دفني ثم ابن عوف وسعد
وسعد
loxo yi
Samba
loxo yi
Samba yango Samba yango Samba yango
Abu Bakar Ali Umar Ali Usman
Samba yango Samba yango Muhammadu Samba La ilaha illallah Samba yango Muhammadu Samba yango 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 La ilaha illallah Samba yango Muhammadu Samba yango
ana Ali ana soppay Nabi da baax da da baax da baax يا رسول الله، يا رسول الله،
Ay Muhammadu Samba
يا رسول الله، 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 يا رسول الله.
Samba Muhammadu Samba Muhammadu Samba yango
Xool gis dégg dégg ala bu dëgg
Muhammadu Samba Muhammadu Samba yango
ya رسول الله. Bu dëgg Gis xool gis waral ma yéen ya Rasulullah.
Muhammadu Sabaya.
Tacko TV lay wayal, Tacko wayal lay wayal ya Rasulullah.
Muhammadu Sabaya.
Tacko TV yéen lay bégal, waa Tacko TV lay bégal ya Rasulullah.
Muhammadu Sabaya.
Ca Madina. Ay waay
Ya Rasulallah. Muhammadu Sabaya.
Ca Madina.
Ay waay ma di la way man ya Rasulallah.
Ya Rasulullah.
Muhammadu Sabaya.
Madina.
Ay waay ma di la way man ya Rasulallah.
Ya Rasulullah.
Muhammadu
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mbir kii de, Wolof da day wax ni li duuf ci nag wi lépp xajul ci cin li. Ah, moom de noonu la demee, waaye kon danañ fanaanee tagg yonent bi wàcc ba ci soppeem boobu mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Kon nag fi mu toll nii, yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi seetaan Tacko TV, sa xol sedd na. Ñi ko seddal nag ñooy waa Bousra ji, mooy sama soppe yi. Man dama leen a sopp, Yàlla def dama leen a gis rek sopp leen. Moo tax ma ne woon foog ma am ak yéen jotaay, di leen kontaanee, di leen bëggee bu baax a baax, di la bëggee pour yow, surtout yow mi nga xam ni ci yow lay jaar ba mën a am gaa yi yëpp nga indi ñu suñ soppe yi nga xam ne miinoon nañ leen, tey ñu kon nag lan ngay tàggoo waa Tacko TV?
Ah, tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla rek. Dañ ne boo taggee yonent bi ba pare moom, loo ñaan Yàlla def. Kon ñoo ngi ñaan fii ñu toog, balaa ñu fay ñëwaat déwén, insha Allahu, naka doon septembre bii di ñëwaat, Yàlla yaatu ba tabaarakallaahu dem ba doon international. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi nuyu soppe yëpp, tabaarakallaahu, di jéggalu ci yàq yeeg damm yeeg lépp rek, tabaarakallaahu, ñoo ngi ciy jéggalu, xam ne suñu xam-xam moo demeewul noonu. Te tabaarakallaahu, yonent bi moom boo ko taggee mooy defaraat lépp, comme li ñu jàng ci xatmul Quran rek. Waaw, faktubhu minna ala tamaami wal kamaali, lépp na ko yonent bi defar, jox ko Yàlla subhanahu wa taala, mu nangul ñu. Di nuyuwaat tabaarakallaahu soppe Seydina Muhammad yëpp. Ñoo ngi béggawaat ñëpp, suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu mag ñeeg rakk yeeg soppe yëpp, bàyyiwuñu kenn, tabaarakallaahu, ñoo ngi leen di béggawaat bu baax a baax.
Kon nag Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di jégalu it ci dérangement bi, ndaxte yàggoon na lool pour ñu di leen déranger buñ toll. Loolu ñoo ngi koy tuub. Kon nag ñun tamit ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan waa Tacko TV, di leen wax ni noonu la, di leen continuer di ko seetaan te abonné yi nag, ndax dana ci am solo, mooy jàpp ci liggéey bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Tacko, nee naa leen seen yëf la. Kon ñun tamit ñi ngi sant ñëpp, di sant suñu sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu jàngal, te mooy sëriñ Makhtar Diagne ca Kaolack. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa daara ji ñëpp, ba ca doomam Muntaxa ak Ablaye, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama dëkk ba nag te mooy Njebel, di wax ni asalaamaaleykum.